Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki yu baax yi fi daje, di bokki jullit, di sunu bokk yi nga xam ne ñoo féetoo wàllu daara alxuraan yi, ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci ndigalul ak Cheikh Sidi Muxtaar al xalifatul aam li tariqatil muridiyya xafidahu llahu taala wa raa. Di leen jot li kàddu yi cantam ak ngërëmam, di leen dalal jàmm bu baax fii ci Touba, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di rafetlu bu baax a baax dikki yi nga xam ne ñëw ngeen ko fi ngir daje fi, ngir waxtaane lu jëm ci mbirum alxuraan. Mu di ko rafetlu bu baax a baax, ndax moom ku ko xam ku ne xam ne bokk na ci itteem ji gën a ñor mooy lislaam yépp xam ne lenn lañ, xam ne ñoo bokk bëgg, xam ne ñoo bokk fuñ jëm. Lii nag bokk na ci liy firnde loola, bokk na ci liy jëmmal loola. Mboolem ñi fi teew jóge nañ ci barab yu fasantikoo, jóge nañ ci ay naanuwaay yu bokkut, waaye ñëw nañ fi daje fi ci lenn li leen boole muy lislaam nga xam ne kenn mënu koo tàggale. Ñaari ay ci Seexul Xadim daa wax rek, dadaa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun ak inna shaytaan lakum aduwwun. Mu ne innamal mu'minuuna ixwatun, mu ne ak tey la. Mu ne inna shaytaan lakum aduwwun, mu ne ak nax la. Mu ne waaye tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag, nax gi ci inna shaytaan lakum aduwwun mënu koo yàq. Wa anna hazihi ummatukum ummatan wahida wa anna rabbakum fa'budun. Kon lii itam bokk na ci lii firndeel loolu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu bu baax itam xalaat yi nga xam ne génn na fi léegi te sëriñ Cheikhouna doon ko liir, muy xalaat yoo xam ne ku ko dégg ku ne xam ne buñ ko toppee njariñ yu baree bari mën na ci juddoo. Kon bala ñoo dikk ci yóbbante bi nga xam ne sëriñ bi wax nañu ko, ndax jataay bi dafa gàtt, ndax noddu nañ waxtu gee, te Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu waxoon ci noddu. Dafa waxoon ne noddu ñaari baat rekk la, mooy allahu akbar ak laa ilaha illallah. Mu ne allahu akbar mooy lum la fekk leen lu ne lu ko gën a war ñëw na. Mu ne laa ilaha illallah it mooy foofu mën di jëm te du man yàlla, mu ne foofu doo fa jëlee dara. Kon waxtaan wi mën a gudd, donte ne muxtaar mi gudd na itam, julli ci njëlbeenu muxtaar bokk na ci li gën a tàmm. Kon ginnaaw bu ma gërëmee Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mboolem lu aju ci wàllu kuréel gi saytu màggal gi moo yor wàllu culture ak communication, di ko sant ci taxawaayam ci lépp loo xam ne sëriñ bi santaane na ko, ñu jox ko ci digal mu def ko ba defe ko nu koy suñ jot. Mboolem yéen ñi nga xam ne yéen la ko àndal itam di waa daayiratu Rawdu Rayaahiin te Cheikh Ahmadou Badawi Mbacké ibnu Cheikh Mahamadou Fadi nekk ci bopp bi, yéen itam ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bu baax a baax, leen gërëm ci seen taxawaay, ndax gis nañ yéen itam li ngeen di daj, jël seen lépp jox ko Sëriñ Touba ci wàllu xam-xam rawatina ak ci wàllu tasaare njàngaleem sëriñ bi. Yéen itam sëriñ bi ngi leen sant ñëpp, bàyyiwuma ci kenn, leen gërëm bu baax ci liggéey bi ci li weesu lépp, ndax gis nañ ni ngeen koy rafetale ak ni ngeen koy sellale. Am ci ñoo xam ne it mënuma leen di ñàkk tudd, mooy waa daayiratu Muqaddamatul Xidma, ndax ñoom itam dañuy ay jàmbaar, bàyyi seen lépp, jaay seen dund ngir liggéey lislaam, liggéey Serigne Touba ci dëkk bi, rawatina ci jumaam ji nga xam ne bokk na ci li ko gënoon a ñor. Te ñoom itam ñu ngi fi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, di nuyu ñi fi teew, di xamle ne Sëriñ bi alxuraan da ko ñor lool, daara yi ñor ko, te ku tudd alxuraan ne daara. Te alxuraan bu ñuy wax lislaam mooy li nga xam ne moo bàyyi ko ci suñ borom, di loo xam ne dara nunguwul lu ko soppi, dara it mënu ko dikkaat ginnaawam lu ko gën a wér. Laa yaatihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanziilun min hakiimin hamiid. Alxuraan itam Sëriñ Tuubaa fonkoon ko loolu, moo tax daje gi fi bokk jullit yëpp daje, wóor na ma ne sëriñ bi xolam sedd na ci, ndax Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdul Ahad Mbacké daa wax ne nee na alxuraan xam na ne moo bàyyeekoo ci suñ borom delluwaat coom te jaarut fenn, moo tax mu def ko mu fagguteefam lépp lu mu mas di wut wala lu mu mas di ñaan ci alxuraan da koy ñaane. Te alxuraan mooy li ñuy wax tuddee zarful xayri, moo tax kii ko fi nekkal di Cheikh Sidi Muxtaar itam na ko kilifa yee ko kilifaam yee ko jiitu fonke woon rek ni la ko fonke, mooy bàyyi ci xel bu baax te xam ne alxuraan mooy suñ lépp, mooy li nga xam ne lépp lu ñuy sàmm ci lislaam moo ci war a jiitu. Moo tax itam ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgut, lépp loo xam ne war na ko ci man ko ci def. Danaa ci joxe ñaari yu gàtt yoo xam ne moo gën a teew ci sama xel fi may waxe ci jataay bi. Benn bi mooy bi ñu fi jëlee lu waa wax ne dañuy tere daara yi yelwaan, mu nekk coow lu rëy rëy ci suñ daara yi ak yeneen yu ko nuru. Donte le fii yi ëpp ci daara yi sax duñu yelwaan, ndax man mii di wax ak yéen am naa ñaari daara yoo xam ne bu ci ne daara ju mag la, waaye kenn yelwaan yu fa. Mboolem sama kilifa yi ci dëkk bi itam kenn ku ci ne am nga sa daara bopp, ak ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ ne ci dëkk bi amee daara, ñi ci ëpp duñu yelwaan. Waaye nag teewut nag ñëpp yemuñ, xëy na ni ko ñi mën a ñi mën tëlee nañ ko noonu. Waxuñ nag ñi nga xam ne dañuy jël gone di leen jariñoo te jàngaloo wuñ leen, ndax loolu itam day ay diggante ay sew sew yu xat yoo xam ne xëy na sax jotaay bi laajul waxtaan ci, waaye bi nga xamee ne coolu judd na tam na nar a indi jafe-jafe, sëriñ daara yi ñëw ci sëriñ bi jooytu ko man mii la sëriñ bi yónni ci ki jiite réew mi di président Macky Sall, ma wax ko ko, mu ne ma nanga ko xamal ne ko lim ci santaan gis na ko def. Bu ñaareel ba itam mooy lu mujj lii ci mbirum luwaa bi nga xamee ne dem nañ ba wax ne daanaka mel na ne yëf yaa ngi bëgg wéy. Kilif sëriñ daara yi fi ne ñoo defu délégation dem ci sëriñ bi wax ko ko. Daaw biñ ne ginnaaw suba la gàmm wala suba la gàmm, sëriñ bi woolu ma, ma dem fa, ba ma demee mu agsi mu leeral ma ko, neew moom itam nanga ko daal di yëgalaat, nee ko daal bu ma soñoon ba lañ cee def lenn nañ ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal te ndimbal li jëm ci ñoom, ñu waxtaan ko ba déggoo am ci loolu ñu door ko wéyal. Loolu itam man mii la sëriñ bi yónnoon fa saasa ma woo ko yëgal ko ko, moom itam mu waxaat ne na nga wax jox sëriñ bi assurance, xamal ko ne ko ni nga ko bëggee dinaa koy defee. Kon ngeen xam ne sëriñ bi na Sëriñ Tuubaa nekkoon avocat jullit yi ba fii mu ne ak Cheikh Sidi Muxtaar foofu la taxawee. Lépp loo xam ne yëg na ko, xanaa lu mu yëgut, waaye lépp loo xam ne yëg na ko lam ca war def dana ko ci def. Ba ci daje mi itam bi mu ko santaanee joxe ci ndigal wax ñu def ko, bi nga xamee ne maa ngi bëgg ñëw fii itam yëgal naa ko ko, mu rafetlu ko, sant ci, ñaan ci, ba doon wax sax bu guddiwut ñu ñëw fa siyaare si ko. Waaye nag xam naa ne bi ma agsi fi timis jot na, xam naa ne boobu guddi na ci moom, moo tax ñu ngi leen di jotlee am nuyoo, di leen xamal ne itam wax na ma ne naa wax ak bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, ndax loolu moom lislaam yëpp ko seq. Képp koo xam ne mën ngaa dugal sa loxo ci daara, dimbale ñi ci nekk di sëriñ daara yi, ngir ñi nga xam ne jox nañ leen ko di doomi jullit yi, ñu gën leen mën a taxaw, gën a góorgóorlu ci ñoom. Képp koo xam ne man nga ko, nang leen dimbale bu baax a baax, ndax kenn defut lu gën a baax lu jëm ci ñoom. Ba ci moom ci wàllu boppam nag tàmbalee na ci 10 millions yoo xam ne danaa ko jébbal kilifa gi nga xam ne moom la teg loolu ci loxoom, ngir mu dugal ko ci liggéey bu tàmbali ko, mu doon soññ mu jëm ci bokk jullit yi ak bokk taalibe yi, ndax loolu xam na ni li yunfiq zu saati min saatihi, Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah. Kon loolu itam ñu ngi koy sant ñëpp, di ñaan suñu borom nangu jataay bi, bokk ci boole ko ci jataay yi nga xam ne gërëm na ko bu baax a baax. Ndax Serigne Touba daana santaane lool, bokk na ci yim daa gën a digle mooy nit ñi nañ yar gone yi te jàngal leen. Wa minhu tarbiyatukal awlaada li kay yanaalul ilma wa rashada, wax na lu ko nuru fu bare bare. Daana wax ñi nga xam ne tofal na leen mbooloo ñu topp seen ginnaaw, naan leen yéen ñi nga xam ne dama leen a boole mbooloo ñu topp ci seen ginnaaw, maa ngi leen di digal ñi nga xam ne jox nañ leen ko ngir Yàlla ak sama jëmm ñu topp leen, na ngeen leen jàngal te yar leen, waaye waxuma na ngeen dajal leen ci kër yi def leen ay surga. Loolu Sëriñ Tuubaa daana ko tere bu baax. Kon loolu itam lu mat di bàyyi xel la, nañ jàngal gone yi te yar leen te toqi leen. Kon ñu ngi jeexale foofu kàddu gi, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.